Liggéey gaz ne gënaluñu. Bu ñu amoon suñu soñoon, dañuy nekk foo xam bëri boo xamante ni dañ fay nekk di liggéey. Waaye tey jii nga liggéey ci gaz, nga nekk ci mbedd mi di liggéey, ñu yëkki yëkki jékki jékki yëkkati la, doo am duñ la yëkkati, duñ la yóbbu, duñ la jox benn place boo xam ne fa nga mën a nekk.
Ñun bu ñu tollee si jàng, dañoo jàng ba dem fi ñu mën a yem. Ñu ne ñu yéen fii ngeen mën a yem, mu du leen romb. Ñu dàq ñu. Ba ñu dàqee, lan lañ def? Mooy ñun ñoo posé suñu bopp question ne ba léegi amaat nañ sens ci société bi. Mooy lan? Ginnaaw jóge nañ école, lan la ñu war a def? Mooy dañoo war a dem jàngi métier. Lan nga bëgg a def? Ma ne man lii laa bëgg a def, ñu yóbbu ma, ma defi ko. Ba tey je touche du bois, maa ngi ciy sant Yàlla, di ci dimbali sama bopp, di ci dimbali ay nit.
Am nañu benn boy boo xam ne biñ ko maanaam biñ ko dàqee, 2 jours la def, gars yi jàpp ko, maanaam pour dimbali ko. Mais biñ ko dàqee ci atelier bi, 2 jours la def, ñu jàpp ko, te mi ngi tëdd prison ba tey, kenn bàyyeegu ko.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, donc di leen dalalaat encore ci sunu plateforme Vision Bokk Sénégal VBS. Tey nag dañuy ñëw génn waxtaan ak sunu xarit yi ñu nekkal, artisans yi, environnement bi, xool naka la ñu gisee ñoom seen nekkin ci biir Guédiawaye déjà et seen nekkin ci biir Sénégal. Keroog le président s'est adressé à nous, wax na, mais quelle est la part de la jeunesse dans ça? Nañ leen déglu, ñu leen déglu leen xool ñoom aussi am nañ ci seen xalaat, parce que man dama gëm ne le développement, c'est de la base vers le sommet. Ñi nekk ci suuf, bu ñu nanguwul def dara, ñi nekk ci kaw pour ñu liggéey dina jafe. Mais nañ leen déglu, après bu ñu paree ñu ñibbisi, incha Allah. Waa Assane, donc Guédiawaye ñu gis nañ ñu mel, gis nañ li fi jot a jaar ci élection, nit ñi wax nañu. C'est vrai que président keroog génn na, joxe na vision pour Sénégal 2050, mais ñun Guédiawaye, ñun artisans yi, lan la ñu sentir ci tey actuellement? Est-ce que ñuy gis suñu bopp tey ci ñun, ci mairie bi en tout cas, ñun ni mu gérer fii suñu gox bi?
Ah waaw, mais li nga wax noonu, man de man boog man ñun artisans yi ba jàpp naa ne gisuñu ci suñu bopp. C'est parce que non seulement amuñu foo xam ne fa la ñuy sédd pour ñu fay liggéey, foo nekk di fa jéem a góorgóorlu, suñu la fa fekkee ne la jógal, te yow moom bi mu la soxlaa, ñoom ñooy daw di la wut si pour nga jàppale leen, ne la dig la dig yoo xam ne yow da nga yaakaar ne daanaka ci àjjana nga nekk, ne ñii suñ fi jógee, ñi fiy ñëw moom kenn du ñoom, mais ñoom ñooy gën a yées. Yow man daal dama jàpp naa ne artisan. Man Géejawaay laa juddoo. Gis na fii daanaka 50 et quelques années. Maanaam ba pare nekk artisan. Def pratiquer ko lu ëpp 30 ans. Mais amul benn yoon maanaam fooy gisee état comme mairie. Mooy jógal déplacé wul yow léegi moom.
Te tey mairie amul leen lu ñu ñëw pour accompagner secteur bi.
Accompagner bi mooy nga fi jógee.
Loolu rek la ñuy def.
Man loolu laa gisagum.
Et pourtant campagne électorale ñëpp dañuy ñëw.
Dañuy promettre ne la yow maire bi fi nekkoon xamul dara, amul yéene ci yéen. Ñun ñooy ñëw, suñu ñëwee léppay baax. Mais kooku bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy jëlee la fi. Su ma falee ba pare, su ma la falee te xool ma sa parcours, léegi soo paree dàq ma rek ngay def. Maanaam yow sa yéene da nga koy nëbb ci man. Ne ma soo ma jàppalee ma defal la lii, soo ma jàppalee, su ma paree nga dàq ma.
Et ñun tey bu ñu xoolee Guédiawaye, secteur artisanat bi daf fi am doole, mais malheureusement, comme tu dis, bu amul accompagnement ci loolu, chômage bi jeunes yi day yokk. Parce que tey yéen ñu mel ni yéen dañu war a am ay plans yu ñu war a accompagner, parce que yéen da ngeen employé jeune, am plan yu ñu leen tegal yoo xam te ne si yéen lay jógee. Mairie yi ak autorités yi de manière générale, surtout autorités locales yi, war leen mën a accompagner ci loolu. Loolu mooy yoon man pour man.
Ñun dañ koy wax, ñun am nañu benn boy boo xam ne biñ ko maanaam biñ ko dàqee, 2 jours la def, gars yi jàpp ko, maanaam pour dimbali ko. Mais biñ ko dàqee ci atelier bi, 2 jours la def, ñu jàpp ko, te mi ngi tëdd prison ba tey, kenn bàyyeegu ko.
Ah oui.
Ah léegi nag kooku su fi nekkoon, Amaana loolu du ko ci fekk. Des fois sax nga yàqal ki nga xam ne mérité na ko, ndax doo am confiance ci moom.
Dëgg la.
Fekk dañ laa nax, naxati la.
Loolu leer.
Loolu rek moo ñu jaaxal. Mais xamuñu ci kan moo baax ak kan moo baaxul. C'est parce que nit kàddoom rek nga ko mën a gëmee. Su la waxee mu dañ. Su la waxaatee, est-ce que di nga ko gëm?
Dégg nañ président wax na, premier ministre wax na, mais ñun Guédiawaye, ñun jeunesse su Guédiawaye tey, lan lañ gis ci projet bi ak ñun nan la ñu war a dundee ñun, en tout cas sunu jafe-jafe yi ñu nekk nii, espoir bi fi ba personne commencé ñëwaat. Selon toi, qu'est-ce qu'il faut faire pour cette jeunesse tey, surtout ñun waa Guédiawaye, ñun artisans yi Guédiawaye?
Waaw, baax na, dégg naa li nga wax, mais xam nga tamit nit ki moom, pour man développement bala muy am d'abord ci moom, il faut moom yaakaar ba pare. Yaakaar nag wax ji kese du doy quoi, maanaam bu ko nit ki waxee, li ngay am, li nga mën mooy maanaam am yaakaar, rafet njort ci li mu wax. Mais yow tamit yaakaar waroo ko am rek ba tax tamit nga nekk yaafus. Parce que tamit gars yi lu ñu nekk nekk ay jàmbaar, ñoom lu ñu nekk nekk ay guerrier, lu ñu bëgg a bëgg a bëgg a defar, ñi nga xam ne ñoo fi newoon noonu ay yambar te nangu ñu, dañuy continuer di doon ay yambar rek. Ñu nangu rek ñooy nangu. Parce que koo gis mu bëgg a liggéey ku nekk, ki bëgg a liggéey rek la mën a àndal.
Dëgg la.
Sama bàyyi ma la.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne maanaam dañuy jàmbar wala ñuy ñaxtu wala ñuy kii, mais boo xoolee nanguñu jàng, nanguñu jàng métier.
Te loolu tey dafa bëri ci jeunesse bi.
Dafa bari ba pare bëgg ay, ba pare bari ay bëgg-bëgg. Sa léegi léegi rek maa ngi koy wax fii sama benn booy. Ñun bu ñu tollee si jàng, dañoo jàng ba dem fi ñu mën a yem. Ñu ne ñu yéen fii ngeen mën a yem, mu du leen romb. Ñu dàq ñu. Ba ñu dàqee, lan lañ def mooy ñun ñoo posé suñu bopp question ne ba léegi amaat nañ sens ci société bi mooy lan? Ginnaaw jóge nañ école, lan lañ war a def mooy dañoo war a dem jàngi métier. Lan nga bëgg a def? Ma ne man lii laa bëgg a def, ñu yóbbu ma ma defi ko. Ba tey je touche du bois, maa ngi ciy sant Yàlla, di ci dimbali sama bopp, di ci dimbali ay nit. Beneen bi nga xam ne moom laay dénkaane chaque jour tamit di ko wax mooy li ma wax léegi, maanaam ci doomu aadama bi ko suñu borom mooñaale ak wërsëgam li mu war a am. Mais sabablu bi li tax mu am solo mooy nit ki bu tollee ci war a jàng wala mu war a jàngi métier, bis bu Yàlla dogalee boole na ko ci ñi war a am wërsëg ëllëg, su ko amee jaam ñëpp dañ koy rafetlu, dañ naan ah moom nangu woon naa liggéey de, kon li mu am nii c'est normal mu am ko. Bu Yàlla dogalee mu nekk koo xam ne maanaam warul am wërsëgu àdduna, dañ naan ah moom da jàmbaar la, waaye suñu borom moo dogal ne warul am wërsëg. Mais bu fekkee da nga war a wuti, war a sàkku ji, sàkku ji woo, Yàlla dogal nga dem bokk tamit ñu war a am, bu la suñu borom ubbilee wërsëg ëllëg, dañ naan ah moom de am na, waaye xamuñu fu mu ko jëlee. Xaw ma bàyyi wala.
Luus na trop.
Kasa léegi bu fekkente ne tamit maanaam amul, dañ naan bettuñu parce que amul woon jom, fekk suñu borom moo la boolewul ci ñi war a am. Kon li am solo mooy maanaam sàkku ji. Waaw, góorgóorlu quoi. Man biñ nee changement dama ànd comme changement comme ñëpp. Sa mère waaye wax na ma ko benn jour ne ma changement am na de, mais affaire yi kiiwul. Ma ne ko non, munul jekki-jekki yombee noonu. Mais nit comme moom dafa laaj 5 at ñu jox ko, nañ ko jox 5 at yi ñu déglu ko lu mu wax tamit, yéene yi lu mu rafet rafet rafet, nañ xool ndax moom mi ngi ciy sabablu pour loolu sotti. Léegi bu dee sabablu bu sottee ñu xam ne kasa sotti na, bu sotti dem ñu xam ne moom sabablu da, waaye suñu borom moo ko mottaleegul ci jamono bi nga xam ne loolu la war a amee. Léegi boo demee nag yow bu nga maanaam 5 at yi jeex na, nga nattaat ne ñii ndax dama leen war a joxaat wala waruma leen joxaat. Sénégalais bu nekk am nga droit ci loolu, mais wax ji moom franchement parler il faut ñu wàññi ko. Wax ji amul njëriñ.
Te liggéey.
Merci beaucoup. Li ñuy wax, wax tuuti.
Liggéey lu bari.
Lu bari.
Géejawaay, ñun, yow lan nga jàpp ne war nañu mën a accompagner ci loolu, ci wàllu place, ci ngeen toog ci place, parce que Géejawaay am na ko.
Waaw, Géejawaay maanaam comme ñun suñu genre ñun comme man ñun mécanicien yi, ñun ñuy liggéey ci garage mbedd yi, liggéey garage mbedd gënaluñu. Bu ñu amoon suñu soñoon dañuy nekk foo xam bëri boo xamante ni dañ fay nekk di liggéey. Waaye tey jii nga liggéey ci garage, nga nekk ci mbedd mi di liggéey, ñu yëkki yëkki jékki jékki yëkkati la, doo am duñ la yëkkati, duñ la yóbbu, duñ la jox benn place boo xam ne fa nga mën a nekk ci gox ba nga nekk. Waaye tey jii boo nit ki boo ko yëkkatee, jël ko yëkkati ko, yaa ngi yóbbu ko ba Diamniadio. Diggante xoolal jëm diggante mécanicien bi nekk ci gox bi di liggéey, am fa ay client di fa liggéey, nga ne ko yëkkati, jël ko yóbbu ba Diamniadio, muy dem liggéey ba Diamniadio. Bu dee liggéey Diamniadio, est-ce que bu dee liggéey dina am li mu daa am fii, li mu daa am Plateau bi, est-ce que dina ko am? Ak paas bi ak oto yoo xam ne dina ko mën a yóbbu Guédiawaye ba jëlee ko Guédiawaye ba Diamniadio, yooyu yëpp war nañ ko xalaat. Duñu jékki-jékki rek di defandoo, il faut ñu xool système boo xam ne nii même ouvrier yi ak jaaykat yi ñëpp ñu xool benn système boo xam ne ñoom benn place boo xam ne ñoom ñëpp fa lay nekk di mën a jaay di suturoo. Parce que ñun bañ ñu liggéey, wax dëgg Yàlla, bu ñu amoon, bu ñu soñoon garage mbedd ñuy nekk nii, kon dañuy am suñu garage bopp yi tëj di tëj que ñëpp. Bu ko defee boobaa doo am benn problème. Waaye tey suba ñu heure bu ñu xëyee ñu ngi xalaat ci suñuy yëkkati, ñu ñuy jékki-jékki ñuy yëkkati ñu yooyu, ñu ci yëkkati doo am feneen boo demaat, parce que waaw loolu.
Non, loolu leer na, solution la. Et je pense que Guédiawaye war na mën a am loolu. Fii la ñuy wax suñu littoral bi, 4 kilomètres de plage, 4 kilomètres littoral lañ jël foqati ko, caxat caxatee ko.
Caxate ko, waaw.
Te ay nit nekk soxla ko, war ci liggéey, daan seen doole, mu delluwaat seen njaboot, delluwaat ci Guédiawaye. Mais ñi fi nekkoon préféré nañ jël ko, xaajaloo ko seen biir, mu des seen biir, te ñu bàyyi ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a soxla. Te loolu aussi ci lu ñu war a xeex la. En tout cas ñun dañ ci xar suñu tànk tubéy pour loolu delluwaat ci askan Guédiawaye, nit ñi mën ci liggéey, mën ci gis seen Te loolu incha Allah dañ leen ci woo.
Mooy dëgg. Incha Allah.
Xam ne ñun aussi loolu moo ñor. Comme li nga wax, am sa kër, nga ñëw fekk kër bu jàmbur nga def sa garage du lu la gën a, parce que da nga naan boo amoon sa kër bëggoo ku la def loolu. Donc ñàkk pexe la. Et loolu aussi njiit dafa loolu lay jëriñ. Ku ñu jiital ci gox, da nga war a xool ña nga jiite, nan ngay def ba ñoom seen environnement mën a yemb, ndax ñoom ñu mën a liggéey di la jox yow li ngay am, nga koy delloo si ñoom, ñoom ñu koy delloo si ñoom. Loolu je pense que dëgg lu wax dëgg la wax. Te loolu dina bokk ci en tout cas ci li ñuy xeex biir Guédiawaye, incha Allah loolu delloo
Ñun tam dina la jàppale, même boo jël ci maire yi, dina la jàppale ba jël maire yi, incha Allah rabbi, ñu sa ginnaaw.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Donc gis ngeen, comme ni ñu waxee rek ci seen plateforme VBS, ñun lu ñu ñor mooy réew mi naka la war a mën a doxe. Ñun ñëpp dégg nañu lu président wax keroog ak premier ministre barki démb ci fi ñu bëgg a jëmee Sénégal, ñu nangu ko. Ñu ne ñun nag, ñun ñii dëkk ci gox yi, taxawaay bi ñu war a am lan la war a doon? Ndax dégg ngeen li ñu jot a gis yëpp, benn point commun la ñu wax ne jeunesse bi aussi, certes war nañu mën a accompagner, waaye war nañ mën a xam ne ñoom it dañoo am rôle bu important bu ñu war a jouer ci développement Guédiawaye aussi. Mu doon lu ñu soxal lool. Gis ngeen environnement bi, te pourtant fii la ñu taxaw, ñu jox ñu 150 hectares fii ni suñu littoral, 150 hectares war a mën a am ay terrain yu bari yu bari yu ñu war a mën a jël suñu xarit, suñu jàmbaar, suñu frères et sœurs yi nekk artisan ci benn, yóbbu leen foofu, defaral leen ay environnement boo xam te ne képp ku soxla mécanicien wala menuisier wala leen foofu ngeen na fekk ji leen war na mën a nekk. Mais malheureusement ñi fi nekkoon yàkkamti nañu bañ leen fal ba ñu jël loolu pasar pasare ko, def ko bambula, def ko seen poche. Mais loolu day jeex ci Guédiawaye. Ñu loolu dañ koy xeex, doon nañ ko xeex, ñu koy continuer di ko xeex, ndax pour réew dem, pour réew jag, ña ca kaw dañuy nangu def seen sacrifice pour ñi ci suuf aussi gis ne seen sacrifice war na mën a am njëriñ. Guédiawaye day jag,